Internet yu Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo ci suñu kër xarit di Ouleye Mané. Ñu toog ak waajurum bu góor. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool tey seet si la fii nga xam ne mooy ci kër si sa kër gi. Bëgg rek nga defal ñu témoignage ci sa doom bu jigéen bii di Ouleye Mané.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sans Limites. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox nuyoo famille bi yëpp. Ñi samay classe la, ñoo duggandoo benn ci jour armée. Donc di à travers man di leen jox seen, di leen jox nuyoo bi. Donc Ouleye Mané moom, bu fekkee ne li ñuy wax ci moom moom, wax dëgg Yàlla, xale la boo xam ne bii xale bu am yar la aussi, xale bu déggal nit aussi, xale bu déggal waajuram. Bon, xam nga dañoo dem ba li ci biir mooy dafa nekk koo xam ne kii bi mu commencé liggéey bi ci côté nu mu tudd télévision bi. Léegi nag comme maamam dafa nekkoon fële Dakar, maam ji feebar, mu jóge fi nag doog dem ci maam ji. Far nag mu des ci, parce que maam ji moom rek moo fa nekkoon ak moom. Nekk fa di ko jàppale. Xam nga rek xol bu rafetam. Am na ay sœurs yi fi ne, am na ay sœuram ak yëpp, mais moom moo fa desoon nag, gën fa gën a jàpp. Ba fi mu toll nii maam ji wax macha Allah, mi ngi ci jàmm bu baax. Parce que am na temps boo xam ne bii metti woon na ci moom quoi. Di wax ne nit ku am pastef la moom aussi. Bëgg famille am trop. Du ay rakkam, du lépp mooy def. Parce que moom man daf may def, daf may sax, daf may jaaxal léeg-léeg. Léegi damay toog ba ci yàgg, bàyyil ni ngay nekkee, au moins nga nekk ci sa bopp. Mais loolu moom mën na ko, lu mu mën di am def na ko ci famille, ci rakkam yi. Rakkam ñi ngay gis noonu, rakkam ñi ngay gis noonu yëpp, loxoom yi daf ci dem. Donc fii tamit aussi même chose, loolu lay def fépp fépp fépp. Donc muy koo xam ne kii, wax dëgg Yàlla, man dama koy sant bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla. Bon, peut-être sëy bi muy dugg nii, bon, Yàlla may ko ci ndam. Waaw, mu doon jëkkëram, am ci njaboot gu barkeel. Parce que wax dëgg Yàlla, ku jar a ñaanal la. Waaw, c'est-à-dire liggéey bi nag ak xam nga mënoo dissocier kii liggéey bi ak njaboot. Mën nga nekk ci liggéey boo xam ne bii da ngay am xat-xat ba nga xam ne waaye sa liggéey te moom dafa bëgg, dafa gëm liggéey li muy def, dafa gëm liggéey bi. Loo ci mën di wax tamit, dafa gëm li muy def moom, liggéeyam moom. Wax dëgg Yàlla, gëm na ko trop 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 trop.
Alors ci liggéey bu mu nekk sax, tolloon na ay jamono réew mi xawoon na jaxasoo lool. Ci jamono ban conseil nga ko doon jox?
Dal rek, dal. Lépp Yàlla, mbiru Yàlla la. Dal, loolu laa ko doon wax, dal, mbiru Yàlla la. Moo tax dañoo jékki-jékki toog ba ci yàgg rek, ñu woo ma ne ma Ouleye dee génn tey. Niñ ko dugalee noonu, noonu lañ ko génnee. Parce que loolu laa ko wax. Ne ko parce que boobu musul xam luy kaso, musul xam luy affaire bi. Man sax daf ma traumatisé woon.
Ba mu duggee kaso?
Waaw, bi mu duggee kaso daf ma traumatisé woon, parce que dañoo xëy rek wax ay mbir yoo xam ni comme kenn du comprendre. Mais bi ma toogee ci fekkee, ma ne ko lii problème mu Yàlla la rek. Waaw, peut-être lii nii daf la waroon arrivé, ñëw na. Donc bu ci gis leneen lu dul mbiru Yàlla la. Donc jàppal noonu, man leer na ma ne rek incha Allahu rabbi du yàgg di nga jël.
D'accord, boobaak léegi itam taxul benn yoon mu xaddi wala mu changé ci ni mu doon doxalee quand même.
Déedéet, xaddiwul, kiiwul ndel kay. Non, xëy na peut-être deretu soldat moom mi ngi fi. Suñu doom yëpp noonu lañu mel, ñun ñëpp. Suñu doom yëpp peut-être dañu am kii nag moom. Moom bu ñu fi lu ñuy dugg moom dañ ciy def lu wóor. Waaw, amul duñ ci dellu ginnaaw nag moom, loolu mooy problème bi. Mais moom vraiment moom ñun ñëpp noonu la ñu mel. Ah, ñun xam nga ay kii lañ, ay ñancoo lañ. Boo déggee ñu naan ñancoo, ñun ci famille boobu lañ bokk. Famille boobu lañ bokk, waaw, famille yu guerrier yoo xam ne sa waay, boo déggee ñu ne ñancoo, ñun ay Mané-Kounda lañ yoo xam ne sa waay noonu la. Moom nag deret boobu la yor aussi. Léeg-léeg boo ko fekkee foofu da ngay defee ne, mais bu génnee boo ko fekkee fii nii sa waay da nga naan déedéet du moom. Waaw, c'est-à-dire liggéeyam rek.
Maanaam ci caractère bi mu am ci buy liggéey.
Waaw, caractère bi muy am bi muy liggéey, waaw. Foofu moom ci côté ñancoo bi la ko jële moom, deret ju tàng ji. Foofu moom foofu la ko jële. Mais après boo ko fekkee fii da ngay defe ne déedéet, kii du Ouleye sax. Léeg-léeg da ngay dina romb nit sax mu naan kii, est-ce que kii Ouleye la? Donc dafa calme quoi fii nii. Boo ko fekkee fii nii lu bari doo ko gis sax.
D'accord.
Doo ko gis.
Alors tey mu war a am borom kër, ban conseil nga koy jox?
Xanaa rek di ko wax ne sa waay peut-être ay yaayam ak ay sëram ak Parce que pratiquement moom moo ci mujjee sëy nii. Waaw, moo ci mujjee sëy, ndax loo wax rek mu ne la paa xaaral tuuti, xaaral tuuti, xëy na Yàlla moo ñëwagul. Donc bu ñëwee ne nag damay gëm ne mbiru Yàlla rek, xam nga, di ko conseil xëy na mu dal rek, dal. Waaw, mu dal rek, parce que sëy moom loolu la rek, muñ ak dal. Waaw, jaamu Yàlla, boo jaamoo Yàlla muñ, yor dal gu wër, moom di nga dem, parce que mbir yëpp loolu la.
Asalaamaaleykum waa Sans Limite, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Kii nag suñu classe la dans l'armée, ñuy classe boo xam ne ñu ngi dugg armée en 1976, troisième contingent, muy 76 3. Ñu nekk nag ay xarit, ñu def carrière dans l'armée ba ni ñu retraité. Ba léegi ñun ñooy ànd, ñu ngi def suñu association. Chaque mois am na lu ñuy dugal pour ñuy entraider wu suñu biir. Mala nag soldaar la boo xam ne def na armée ba retraité, football na ASFA, bu jóge fa tabaar fa kàlla. Yàlla def doomam yépp tamit suñuy doom lañu. Képp koo xam ne da ciy am jëkkër maa xew bu amee fii dañuy woo ñu ñëw, ñun ñëpp ñu participer. Pourquoi? Parce que ay classe lañu, dañoo suudewu. Kii ñu maye tey nag suñu doom la, loolu lañ ko doon ñaanal Yàlla, parce que moom des fois dama koy laaj ne ko: "Waaw, Ouleye amagul jëkkër ba léegi?" Mu ne ma: "Ah, ba léegi." Ne su ma ko waxee dafa naan ma na xaar, dafa naan ma na xaar. Tey la bés bi nag, tey la bésam. Di ko ñaanal rek, di ko ñaanal yal na sëyam bi barkeel, yal na sëyam bi barkeel, mu am ci njaboot goo xam ne bu am islam, bu am diine. Loolu rek lañ koy ñaanal. Ñun nag nii la ñu Yàlla def. Armée dafa di loo xam ne day suude ay nit. Bu ngeen nekkee ay classe, yéenay gën a déggoo sax ñi bokk ndey ak baay, parce que fii ku nekk ci ñun suñu classe yi, lu la neex nga koy wax, du mer, ci ree rek lay mujje. Mais sëy bi daal, luñ ci ñaan Yàlla, yàlla na ci Yàlla def barke. Njaboot bépp bu mu ci am, yal na leen Yàlla teg ci siraatal mustaqim, ñu nekk ay jullin fàq dëkk. Amiin yaa
Tey ñu ngi fii ci kër ñoom Ouleye Mané. Ki ñu toog ak nag moom mooy tantam. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Bu ko defee mu defal ñu témoignage ci ki nga xam ne moom la ñuy maye tey di Ouleye Mané.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ak képp ku fi ñëw ak ñi muy àndal liggéey ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ouleye Mané nag nekk na doom joo xamante ne mënuñu koo gërëm, parce que xale boo xamante ne dangaa respecté sa papa, respecté sa yaay, respecté say tante, respecté ñëpp. Lii tey li nekk sama kër gi, Ouleye Mané moo ko fi def. Téléphone ba ma ko gëjee jënd, kenn xamul ban at la, moo koy jënd di ma ko jox. Et pourtant bu ko neexoon du ko def nag, parce que demal ma ko fenn, mais dafa xam ne jabaru papaam la, mu jox ma cër, jox ma respect. Bu ñëwee fii ci kër gi, Ouleye kenn xamu ko ci koñ bi. Bu dugg see ci biir kër gi, boo ko gisaatee day génn gàddu saagam di ñibbi. Gisuma ko xarit, gisuma ko àndandoo. Xanaa sax li tax mu am xarit ak àndandoo mooy liggéey bii mu nekk nii. Waaye Ouleye bu mu liggéeyutoo, gisoo ko xarit, gisoo ko àndandoo. Bu xesee ba ñëw ba toog télé bi, jàkkaarloog télé bi, amul leneen lu muy def. Ñu di ko gërëm nag, di ko gërëm, gërëm bu baax, ndax xale bu baax la. Ñoom ñëpp laay wax sax dañoo baax, ndax nit boo nekkee ci kër 2 atu Yàlla wala 3 atu Yàlla ak sa njabootu jëkkër, xasuñ la, xasoo leen, ça veut dire que am na lu leen Yàlla boole. Ay xale yu baax lañ. Ouleye ku baax la, bëgg ay càmmiñam, bëgg ay rakkam, bëgg ay doomu càmmiñam. Kër gi Ouleye Mané dong ngay gis mu dugg si ci biir kër gi, ambiance am fi. Bu dul moom amul keneen. Ñi fi jur ay doom ñëpp man maa leen yore, mais moom bu dugg see ci kër gi, kër gi ambiance lay am ba muy ñibbi. Xale yi ci kawam la ñuy foye, ci kawam la ñuy yëg, lu leen neex lañ koy def, te du ne uh, du ne ah. Rakkam yi mu géré leen tamit ba ku ci nekk fa la Yàlla teg nga nekk fa, te lépp grâce à moom la. Nit dina nekk mag sax ñu jox la cër, Waaye yow doo jox sa bopp cër, waaye moom dafa jox boppam cër, jox papaam cër, jox ñun ñi kilifaam ñi ay cër. Wax dëgg Yàlla, waaw. Maa ngi koy gërëm nag di ko sant, ñu koy gërëm di ko sant. Gërëm gi moom amul àpp. Lii mu am nii tey mérite la, du sens, mérite la. Yàlla moo ko ko jox te yal na ko barkeel. Sëy bi yal na nekk ci benn sëy bi ñu takk ca aras. Yal na nañ dog ba màgget ba ñuy daamante. Loolu daal laa koy ñaanal ci kàttanu Yàlla ak yonent.